Nga doon seen elimaan, ñépp ci yow la ñuy roy. Xaala mu ne yow Yàlla, ah, bëgg naa teraanga de, waaye ah, ndax Yàlla bu mu yem ci man de, bëgg naa samay doom tedd ni ma teddee. Yàlla ne ku jaar fi nga jaar, li nga am mu am ko, waaye ku jaarul fi nga jaar, li nga am du ko am de. Waaw waaw. Wa min zuriyati, ak sama njaboot. Xaala Yàlla daal ne laaya naa la du am mukk ahdiya sama kóllëre ak zalimina waaye tooñi. Wa fàttalekul is jaal naa ba ñu defee al bayta, néeg ba te mooy kaaba ga, masaabatan, muy delluwaay nit ñi, masaaba muy fasuwaay nit ñi. Mbooloo mu nekk foog mu ñu am lu leen fasale. Jàkka ji moo fasale julli di, kaaba gi moo fasale ummatu Muhammad. Ay kaaba bari woon na, waaye kaaba yëpp nax saay nañu. Benn kaaba moo des tey, mooy bi nekk Makka. Waaw, am na kaaba gu nekkoon Éthiopie, moom la ñu di l'Obélisque, moom la Senghor def fii ci Dakar. Du xam ngeen ko, l'Obélisque kaaba la woon, nit ku ñuul yi ñoo ko doon jaamu fale ci Éthiopie. Am na kaaba gu nekkoon ci réewu Irak, ki ko tabaxoon mooy Hammurabi. Moom moo njëkk a def constitution ci àddina bi, 282 tomb la defoon, mooy Hammurabi. Am na ñu ne ay pël lañu, ndax bee foo ko déggee pël la. Sénégal naabe, Kaolack naabe, Saañ naabe, ñoom Hammurabi lañ leen doon wax. Moom moo njëkk a def constitution ci àddina bi. Kooku amoon na kaaba moom tamit, waaye kaaba yëpp jeex nañu tey. Benn kaaba rek moo des di exister, mooy kaaba gi nekk Makka. Waaw, li wa am na li naas wa am na muy wóoluwaay. Yàlla ne wattaxisu, jàpp leen, min maqaama Ibrahima musallan. Bu njëkk maqaama Ibrahima, boo ajee Makka, boo wëree kaaba gi juróom ñaari yoon, mën nga julli maqaama Ibrahima ñaari rakka, faatiha qul yaa al kaafiruun, faatiha qul huwallah. Waaye tey nit mënatu ko ngir bëri mbooloo. Ah, kon boo ko bàyyi dara nekku ci. Wattaxisu, na ngeen jàpp, min maqaama Ibrahima musallan, muy jullikaay ba. Wa ahidnaak, fas nañu kóllëre, ilaa Ibrahima wa Ismaila, ak doomam mooy Ismaila, mooy taawam, yaayam mooy Haajara. Waaw waaw. An tahira, na ngeen laabal, bayti, sama néeg bi, li taayifiina, ñeel ña dikk di tawaaf, wala aakifiina, ak ña sëppoo jaamu Yàlla fi, ña jóge ca kaw ga, ña jóge ca teeru ga. Waaw, ñi aj si, ñi umra si, warukaay sujuudi, ña nga xam ne ñu ngi rukku ka sujuud. Waaw, lépp na ngeen kër gi di Makka, na ko ñëpp bokk, na ko ñëpp moom, bu kenn jël ndogal di bàyyi moroomam. Wooye fàttalekul is xaala, ba waxee Ibrahima, rabbi, e yow sama boroom, ij'al, defal, haza fii balalan, muy dëkk, defal lii muy dëkk. Haza bi maanaay hunaa la yore, ah, amina, muy dëkk bu wóolu. Moo tax Makka feebaru gaana du fa wàcc. Makka googale feebar yii di dal ci àddina gi du fa wàcc. Yàlla def leen musal ci loolu. Warzuq, na nga wërsëgal, ahlahu, waa Makka, mina samaraati, ci ay meññeent, man amana minhum, ku gëm ci ñoom, billaay, ci Yàlla, wal yawmil axiri. Xaala Yàlla ne wa man kafara, képp ku weddi nag, fu mati naa ko bàyyi moom mu bànneexu tuuti fii Makka, am ndékki, añ, reer, xalilan, muy àddina gu tuuti gi. Su ma topp atturu dinaa ko loruloo ila azabi naar, jëm ci mbugalu safara. Wa bii sa daal di ñaaw almasiru, mujj waay ga. Ibrahima mi ngi tabax Kaaba ga. Ana kan moo buub suuf sa? Mooy Ismail. Ana kan moo doon root ñu koy tooyal? Mooy Haajara. Ana kan moo ko mool? Mooy Ismail. Ana kan moo ko tabax? Mooy Seydina Ibrahim. Waaw, mu tabax, ci la mu taxawoon mooy maqam Ibrahim. Ba tey ay marque tànkam mi ngi ca. Kon bërëb bi du gën a kan moo ko gën a tedd? Moo tax nit ku ñuul yi am nañ ci part responsabilité bu rëy. Ki doon root ñu koy tabax mooy yaay Haajara, te yaay Haajara nit ku ñuul la woon. Doomam Ismail dafa ñuuloon. Boo jàngee xam-xam bi ñu tuddee morphologie, morphologie bokk de cosmologie. Cosmologie ak cosmographie ñoo ànd. Morphologie sam xam-xamu boppam la, mooy soppeeku yi am ci ndundat yi. Boo jëlee jigéen nga mag ko ay lu dem ci ñeenti décennie, décennie mooy 10 at, moom la arab naan uquut. Boo magee jigéen lu tolloog dundam ñeenti yoon ba jëm juróomi yoon, bu doom ba juddoo day fekk deretu yaayam moo gën a tàng, mooy tëmb ci kaw, deretu baayam ci biir lay nekk. Dégg nañ wolof bi. Boo dencee soxna boo xam ne li nga ko mag dana mot dundagam ñeentam jëm ci juróom, bu doom juddoo rek melokaay baay lay am, melokaay yaay lay am. Moo tax Ismaila dafa ñuul. Waa ñuulaay boobu bu doyul, Nit ku ñuul ana lan moo lay doyati? Haajara dafa ñuul, Ismaila dafa ñuul, Muusa dafa ñuul, Adama dafa ñuul, Luqman dafa ñuul. Ana lu ñuy doyati kon? Ñuul ñuul mooy dëgg-dëgg. Li ci des dafa yëbb, waaye ñuul mooy cosaan. Wa fàttalekul is yarfa ba muy yëkkati Ibrahima alqawaida ponk néeg ba minal bayti ca Kaaba ga, wa Ismail ànd yonte al Ismail ñu ngay ñaan Yàlla, rabbana ey suñu boroom, taqabbal minna, nag ñu nangul suñu jëf ji, innaka nako yow Yàlla anta samiu, yaay déggaakoon balaa kenn di wax, al alim yaay aji xamaakoon balaa kenn di jëf. Aaya boobu na ngeen ci bàyyi xel. Am na lu nekk ci àll bi, xeetu ñax la, ñu ko dee ndenaat, dafay law comme pataas. Moom la pël yi naan buudel faro, ah buudel faro, séeréer naan ko sufar naak, arab di ko tuddee yasmin. Moom du wow nawet noor cooroon lool li dafay naat rek. Boo daggee xob yi, xob bi jëm penku, bi jëm sow, bi jëm bët saalum, bu jëm bët gànnaar, bi taxaw ci digg muy juróom, nga dëbb ko ba mokk, nga boole ko aay bi, nga tàmbali kër, nga suul ko foofu, dana yegg ba nga dëkkee ko. Foog Yàlla may la alal boo ko tabaxee. Xam naa am na kuy muñ naan sëñ bi lii lay def ci ah maa ngi tabax de, waaw maa ngi tabax moom, waaw moom laay do xam nga def ma ko, waaye maa ngi tabax moom. Da nga bu ñu tabaxee nga tabax, bu ñu tabaxul nga tabax, foog Yàlla jox la loolu tabaxee. Waaw kon def leen ko, waaye ngeen génn ci néegu ñax yi. Sedd na waaye baaxul, sedd na waaye baaxul. Waxuma dafa bon de, li ma boo dégg ma ne baaxul mooy lu mel ni safara dafa yomb tàkk te munta yàgg ba nga won ko beneen askan. Waaw mënuñoo wone suñu néegu maam yi, ñax bee tax nañuy tabax, waaye tabax leen waay. Kon mbir maa ngi noonu le. Rabbana yow suñu boroom, rabbana yow suñu boroom, faj al naa nag ñu def muslimaani ñu ñaari jullit, ñuy ñaari waaye jébal laka ñela, wa min zuriyat na ak suñu njaboot, ummatan nga def leen ñuy xeet muslimatan gu gëm Yàlla. Umma dina dikk fekk mbooloo la ca Muusa ba muy naan fekk na ca teen ba umma du xeet de, boobu mbooloo la. Waaw waaw. Muslimatan nag ñu def ñuy askan bu la gëm yow Yàlla laka, wa arina nag ñu won manasika na nuñ lay jaamoo, nañ la ñuy aje Makka, nan la ñuy defee umra, nan la ñuy defee ifraat, nan la ñuy defee tamattu, nan la ñuy defee qiraan. Wa tuub alayna nag ñu nangul suñu tuub, innaka naka yow Yàlla day anta tawaabu, ku tuub yaay nangu waa ko ne tuubam, rahim yaay aji yërëmaakoon. Rabbana ey yow Yàlla, waaw waaw, as na nga yebal fihim ci ñoom rasulan yonant. Moo tax Seydina Muhammad dafa doon naan ana da'awtu Ibrahim bil xatmiya wa bisharatu Isa bil katmiya. Saa su ma waxee lii ñu ne damay contre, wallahi wallahi contre ma, déedéet. Bu ma ne xatmiya yonent Yàlla Muhammad la, bu ma ne katmiya yonent Yàlla Muhammad la, mu diis ci ñoom. Ëpp lañ mocc ci Ahmad Tidiane Chérif, déedéet. Samsul Huda mooy caatu Cheikh Abdul Qadir Jilani, te mooy sama fukki limaam ak ñaar, kon surtout ëpp lañ mocc. Cheikh Abdul Qadir Jilani am na 49 doom, 23 yu góor ak 22 yu jigéen. 23 yu góor yépp, 27, astaghfirullah, 27 ci doom yu góor yépp moo leen rob ba mu des 13. Waaye 20 doom yu jigéen ak ñaar lépp moo leen rob ba mu des Samsul Huda. Am naa doom bu tudd noonu, xam ngeen ko. Samsul Huda mooy maamu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, ndax mooy maamu Muhammad Fatha bun Abdul Wahid, te kooku mooy maamu Abul Abbas Ahmed bun Muhammad bun Mukhtar as-Salimi at-Tijaani. Wàll papam Salimi la, wàll yaayam ñooy Tijaani, wàll kër gorom ñooy Nasiriya. Ah katmiya ak xatmiya ki ko moom mooy Cheikh am mooy Seydina Muhammad ci xaqiiqa. Bu ko keneen amee majaaz la, man contre ma kenn. Ni ñu gëmee Abul Abbas noonu laa ko gëmee. Mbiru tariqa ay adresse la yu feeñ rek. Lépp laa ilaha illallah Muhammad rasulullah moo ko yenu.
Garab nag bu yaatoo ay bànqaasam tas, waaye lépp benn tariqa bi rek la de, benn tariqa bi la. Ah, kon nañ bàyyi xel foofale. Ñaan gaa ngi ni Seydina Muhammad nee na Ibrahima moo ñaanoon, man la ki mu doon ñaan ca Makka, man la ana daawatu Ibrahim bil xatmiya, lii man binduma ko. Dem leen seet téere bu ñu tuddee Zahratu Nufus min Anwaril Quddus, man binduma téere bi. Zahratu Nufus min Anwaril Quddus, man binduma téere bi. Hadis bu wér, an fulaan ba yegg ci Seydina Muhammad. Ana daawatu Ibrahim bil xatmiya wa bisharatu Isa bil katmiya, li la Seydina Muhammad wax. Kon man dama nettali rek waaye contre ma. Yal na Yàlla jéggal. Dem nañ ba Faas ci Maroc dem kalaame ma. Ah, min Anwaril Qudus, Zahratu Nufus, téere bi noonu la tudd, min Anwaril Qudus. Dem nañ ba Faas di ma kalaame ji, ne man maa ngi contre Cheikh, waaye fekk ñu fekk benn tali bu baax, mu ne wallahi kii contre Cheikh, nangam nangam la wax. Xalifa bi ne wallahi kii naroon na yàq, te jëmm jooju xamuñ ci dara lu dul mbaax. Surtout Cheikh mi ngi sëy fii ci biir kër gi, surtout Cheikh Ahmad Tidiane mi ngi ci dëkk bi di sëy. Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh ba mu wàccee ci àddina gi fi tànkam njëkk a laal suuf soosu, xalifa may na ma ci, maa ngi ne yore ko sama néeg. Kon ku contre nit loolu loo koy doyee? Ni ñuy demee Faas noonu laay demee Faas. Amul benn muqaddamam bu ma gëmul, amul benn xalifaam bu ma gëmul. Waaye doomu aadama nag lii seen sago mooy taqal nit kay image, di yàq ay image. Waaye déedéet, andiwuma dara ci diina gi lu ci bokkul de, déedéet. Ni may demee Faas noonu laay demee Bagdad, noonu laay demee Touba, noonu laay demee Tiwaawoon. Dëkk nitu Yàlla yëpp am na dëkk bu ñu tuddee fii Kabakoto. Dem naa fanaan ci àll bi te du dara, nee nañ benn garab mi ngi fa. Cheikh Omar Fouti dafa fanaan 1978 laa fa dem. Dama jël oto wàcc Nioro, jël oto dem Daabali, jóge Daabali dem Kabakoto. Ku contre nit doo def loolu. Maag sama chauffeur dem nañ ba ci tefes bi di seeti benn jàkka ne Cheikh Omar Fouti dafa julli ci ginnaaw Popenguine fii. Kuy def lii kii kan la mën a contre? Ànd leen ak seen sago. Fii diina yëpp benn la ci man. Ni ma gëmee Xaadimu Rasul mooy ni ma gëmee sama wayjur rek. Yal na Yàlla fay Yàlla. Kon katmiya ak xatmiya wallahi ci xaqiqa Seydina Muhammad moo ko moom. Kenn ku ko am majaaz la, waaye dëgg bi Seydina Muhammad moo ko moom. Hadis baa ngoog, ana daawatu Ibrahima bil xatmiya wa bisharatu Isa bil katmiya. Demal seet téere boobale, Zahratu Nufus min Anwaril Qudus. Waaw waaw, kon mbir maa ngi noonu la. Wabas fihim rabbana, e yow suñu boroom, wabas na nga yebal fihim ci ñoom rasulan yonant minhum gu bokk ca ñoom, yatlu alayhim bu leen jàngal ayatika mooy farata yi, ayatika mooy alquran, wa yu alimu xamal leen alkitaaba mooy farata, wal hikmata mooy sunna, way zakkim ñu sell leen mooy tariqa. Kon tariqa mi ngi noonu la, tariqa lu am la. Innaka naka yow Yàlla antal aziz yaay ki tedd, képp ku tedd yaay ki ko teral, alxakim yaa aji xereñ, noo defee noonu la. Wa man yarab képp ku sib an millati Ibrahim, yarab baat bi ci tegu moo koy firi, bu ne bii mooy xemem, bu ne an mooy sib. Ah, képp ku sib millata Ibrahima loolu du nekk mukk illaa xanaa man koo xam ne shafeer des na nafsahu bokkanam, ku dese ku dof mooy contre Ibrahim. Wala kat ci dëgg-dëgg istafaynaahu tànn nañ ko fi dunya. Waaw waaw, mooy elimaanu elimaan yi. Wa innahu moom Ibrahim fil axira ca àllaaxira la mina saalihin, mi ngi bokk ci waay yiw yi. Is qaala fàttalekul ba mu waxee la wu ñeel ko rabbu boromam aslim jébbalul. Xaala mu ne aslamtu man jébbalu naa lillaahi li rabbil alamin ñeel borom mbindeef yi. Wa awsa waaw dénkoon na bii ca loola Ibrahim. Ibrahim loola dénkoon. Waaw waaw, bani ay doomam loola dénkoon Ibrahim, loola dénkoon Ismaayil, loola dénkoon Isxaaqa wa Yaquba sëtam. Nee na yaa baniya, yéen sama ndoom, inna Allaha yaa waladi dafa am, yaa ba yaa abni am, comme yaa abi ak yaa walidi. Wayjur bu nekkee du ko am doole, Abu ngay wax, bu màggatee Walid ngay wax. Wa qadaa rabbuka an laa ta'budu illaa iyyaahu wa bil walidayni ihsaanan imma yablughanna.
Kon bu magee waalid ngay wax wayjur, waaye bu fekkee sa papa du mag lool, papa ngay wax, waaye bu màggetee wayjur ngay wax. Moo tax yaa abati, booba Ibrahima màggetagul, bu màggetee yaa waalidi ngay wax. Kon dégg nañ ko, du ñu benn. Bu màggetee waalid lay tudd, bu nekkee du ko am doole abu lay tudd. Waaw, wa kaana abuhuma saalihan, ba muy tabax kër ga booba abu la tuddoon. Waaw, loolu mooy laftatul bayaan bi. Yaa ko waxoon na yaa baniya, ay yéen samay ndoom, inna laa naka Yàlla astafa, Yàlla de tànn lakum ñeel leen addiina diina gi, falaa tamuutunna, waaw waaw, bu leen génn àddina mukk, bu leen dee mukk, waaw waaw, bu leen màgget mukk, bu leen ras mukk, bu leen koto mukk, waaw, bu leen génn topp mukk, waaw, bu leen dem ba génn jamono illaa budul wa antum yéen muslimuna, ngeen di waay jébbalu, ngeen di ay jullit. Waa Yàlla nan ngeen andi leneen lu dul lii nag. Am kuntum yéen ni bañ loolu, xanaa da ngeen nekkoon shuhada di waay teew, is hadara, da ngeen nekkoon di waay seede, is hadara ba mu teewee Yaqub almawtu dee, déedéet, dañ ko sosal waaye fekke wuñ ko. Is qaala ba mu waxee li bani ay doomam, maa taabudoon lan ngeen di jaamu min baadi sama gannaaw, xaalu ca lañ ne na abudu dinañ jaamu ilaahaka sa Yàlla gi, wa ilaa abaayika, Yàlla bi nga xam ne say baay moom lañ doon jaamu, Ismaila, Ibrahima, Ismaila, Ishaqa. Ishaqa yaayam mooy Saara, waaw, Ismaila yaayam mooy Haajara. Ilahan waahidan, benn boroom, wa nahnu ñun de muslimuna, waaye jébbalu lañ lahu ñeel ko. Tilka mi ngi noonu le ummatun xeet la, famille bu baax, askan bu baax, git gu gaas waaso bu baax. Xat xalat wéy na, lahaa ñeel na ko maa kasaba la mu fàggu woon, wala kum du deñ di leen ñeel yéen it maa kasabtum la ngeen fàggu, wala tusaloon defu leen laaj amma kaanu yaamalu lañ doon jëf. Waaw waaw. Wa qaalu ñu ngay naan kuunu nekk leen huudan ay yahud aw nasara wala ngeen nekk nasaraan, bu ko defee taxta du ngeen jub. Xul neel bal li fi nekk ñun dey, waaw waaw, millata Ibrahima, jaar waay Ibrahima fa la ñuy jaar, xàll gi mu xàlloon fa la ñuy jaar, xanifan, waaw, diina gi nga xam ne dafa ruugu, ruugu mooy lan, dafa was, dafa diggu doomu, deful ta amul lislaam, amul tafrit, amul ifraat, yéesul ëppul, li yées doogu ko, li ëpp dootu ko. Xanifan, lislaam dafa ruugu. Wa ma kaana Ibrahima musta nekk mina mushrikina ci waay bokkaale. Qulu nee leen amana billahi, ñun gëm nañu Yàlla. Waaw waaw, wa ma unzila ak la nga xam ne wàccee weef na ko ilanaa ci ñun, wa ma unzila ak la nga xam ne wàccee weef na ko ilaa Ibrahima wa Ishaqa wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbal ak sëdiya. Sëdiya te mooy doomu Yaqub ya, mooy ñoom Binyamin, ñoom Yusuf, ñoom Jaat, ñoom Daan, ñoom Yashakir, ñoom Asir, ñoom Laawe, ñoom Naftalin, ñoom Shamun, ñoom Yahuza, mooy fukki doom ak ñaar yooyule. Wa ma utiye Musa ak la Yàlla joxoon Musa, ñun gëm nañ ko. Wa Isa, l'islam lii moo tax mu neex, da ngay gëm ñëpp. Wa ma utiye ak la nga xam ne joxeef nañ ko annabi wana yonent ya min rabbim, ñoom ñëpp ci Yàlla lañ bawoo. Ñun dey laa na fare ko duñu teqale bay na aadin diggante kenn min ca ñoom. Wa nahnu ñun dey muslimuna, waaye jébbal lañ lahu ñeel Yàlla. Waaw waaw. Fa in amanu bu ñu gëmee bi misli ma amantum comme li ngeen gëm bi ca moom, faqad yatadaw gindeeku nañu. Waaw, fa in tawallaw bu ngeen ne woqeet joxe gannaaw, fa innahum déet ñoom bu dul fi shiqaaqin, ñu ngi ci ŋaayoo jàppal bayil ci la ñu nekk. Waaye fa sa yakfikahumullahu, waaw waaw, na nga wéeru ci Yàlla. Boo wéeru ci Yàlla doo musa daanu. Diw wéeru na ci Yàlla waaye dafa daanu, dafa cofoon Yàlla. Ku coful Yàlla doo daanu. Képp ku wéeru ci Yàlla doo musa daanu, waaye boo cofee Yàlla foog nga daanu. Kon fa sa yakfikahumullahu, Yàlla xel seet si naa fegal leen waa lépp loo xam ne lu leen di gaañ la. Wa huwa moom Yàlla as-samiu mooy aji dégg. Téléphone yi wala montre ñu may ma tuuti rek, man yàkkamtiwu ma dara, maa ngi fi ba jant bi sow, tàkkusaan demagul fenn. Muxtaar bu njëkk bi moo jàll, ñu ngi ci digg muxtaar bi. Lii at bi at la. Ñu yore montre ak ñu yore lana di nañ ko kii. Ndigal moo ma delloo siwaat fii mooy firi alquran. Ñëpp xam nañu lii métti na ci dënn, métti na ci baat. Tey dem na ci juróom-ñaari fan, man xaw ma nelaw, du guddi du bëccëg.
Du suba du ngoon. Lekk sax def ma jafe. Wallahi lekk. Buñ ne man may lekk li doo ko gëm. Déedéet. Yëpp bëgg a jootal téere Yàlla bi rek. Montre yi na ngeen ci waslu àq. Dégg nañu. Waaw. Yàkkamtiwu ma, sonn ma, toqiwu ma, tayalu ma. Maa ngi ci bekkero timis, ma fay tàkkusaan daal di julli timis, yeewi gan yi ngeen xadd, ngeen dogg kon soog a dem. Dem leen ak xel. Lii at bi at la. Déwén fu mu ñuy fekk? Déwén fu mu ñuy fekk? Yéen a ngi taataan loo xam ne fii tey bu doon université la, da nga dajale 10 professeur doo ko jot. Fànnay du benn, fànnay du benn. Maa ngi fàttale ko xam-xam yoo xam ne lu passé 30 at man xooluma téere yooyu, waaye tey mi ngi mel ni dama ub téere bi léegi di ko jàngale. Démb ba may wax marqué suuf si, mosu leen dégg mu wax li suuf si yaatuwaayam, li wow ñaata kilomètre la, li tooy ñaata kilomètre la. Dafa mel ni bande magnétophone la ci bopp bi. Mi ngi daw rek. Fu ngeen ko yóbbu ci àddina kenn du leen weddi, xam-xam bu wér la. Jël leen internet ngeen connecté wu léegi, lépp da ngeen koy fekk, chiffres yi bàyyiwuma dara. Déedéet, du jàng téere kese la, dama dem ba ci bërëb ba teg fa sama tànk. Moo tax li may wax amul daadaa. Déedéet, ku ko weddi boo naawee avion noonu nga koy fekkee. Kon montre yi ak téléphone yi wàññi leen ko, wàññi leen ko. Ku ci yàkkamte mun ngaa dem. Samay doom ak samay sët rek moo fi nekk, te dama bëgg ku jóg nga jóg ak xam-xam, ànd leen ak sago. Lu mu teg kon mbir maa ngi noonu le. Waaw waaw. Fa sayakfuruhumullahu wa samiul alim. Sibratallaahi, tëralinu Yàlla. Lu Yàlla tëral moo dàq lu Yàlla tëralul. Lépp lu Yàlla def boo ko bàyyee noonu da ngay am jàmm. Yàlla ne wa samaa rafaaha wa dal mizaan, na nga kii, na nga balancé wu. Boo balancé wul doo dem. Boo lekkee suukar ba mu ëpp, Yàlla teg la jabet. Boo amee góom dootul wérati, ndox mooy génn. Boo bàyyee suukar ba mu jeex sa yaram, boo jegee da ngay miir, boo daanoo da ngay paralysé. Kon bul ko bàyyi, bul ko ëppal. Seetal ni Yàlla di defee. Loolu misaal bu gàtt rek la. Lekk ba mu ëpp déedéet. Lekkal nga dëgër la, waaye bul lekk na ba ngay xiixal déedéet. Lii waa ji waxoon, benn waay bu ñu naan Juha. Juha xam naa ko arab yi di théâtre la. Ci weeru koor xam naa dafa lekk ba bëgg a dee. Mu wax yaayam ne he, man de maa ngi bëgg a dee, xaw ma nan lay fanaanee te. Yaayam ne da ngay jël sa baaraan nga dugal sa baaraan nga looju mu génn. Mu ne bu ma amoon fu ma teg sama baaraan, mu ne banaana laa ciy teg. Xam naa bala war a sant rek wala ndaw. Waaw, ah yow yaa ngi lekk ba bëgg a dee, nga ne yaay man xaw ma nan lay fanaanee tey, dama lekk ba xamatu man mooy def. Yaayam ne nag jël sa baaraan nga looju. Mu ne bu ma amoon fu ma dugal sama baaraan looju, banaana laa fay teg. Kii kan la? Dafa am ñu Yàlla bindee lekk rek rek. Yal na Yàlla fay leen, fay leen. Foog yenn jamono ngeen wàcc tempérament tuuti. Yàlla nee na kon mbir maa ngi noonu le. Sibxatallaay, ni Yàlla tëralee, benn tëral dàqul tëralinu Yàlla. Wa man ahsanu, ana kan moo gën a rafet Yàlla? Ana kan moo dàq? Ana kan moo gën minallaay sibra? Déedéet. Yàlla ñuulal la nga ne tey da ngay weex, cancer ngay am, waaye doo musa xonq mu da ngay pinte pante rek. Ni Yàlla tëralee noonu la gënee. Yàlla moo def, Yàlla moo def noonu le. Wa nahnu ñun day aabiduna, waaye jaamu lañ lahu ñeel borom bi. Xul nel atuhaajuna naa, ndax da ngeen ñuy diingat, da ngeen ñuy ŋàññ fillaa ci Yàlla. Waxoote moom rabbuna mooy suñ borom, rabbukum mooy seen borom. Wala naa ñeel nañu amal naa suñu jëf. Waaw waaw, wala kum ñeel ne na amalukum seen jëf. Lu waay def boppam rek. Waaw, teen ba ay gaaf, bant ba ko tiim ci biiram lay damm. Du ko doon daf koy doon de, du ko nekk daf koy nekk. Du yow yaay joxe, Yàllay joxe. Wa nahnu ñun muxlisuna, waaye sellal lañ lahu ñeel Yàlla. Am yaquluna, moo ndax dañuy naan inna Ibrahima, naka Ibrahima wa Ismail wa Ishaqa wa Yaqub wal asbal ak sadiya kaanu nekkoon nañu huudan aw nasara? Déedéet. Xul nel antum mu yéen Moos a alam yéen a xam amillah wala Yàlla kay mooy ki xam, Yàlla mooy ki xam. Wa man azlamu kenn dàquta tooñ mi man katama kuy nëbbu shahadatan ay seede indahu minallahi. Nga xam lii la Yàlla wax, nga nëbbu loolu li Yàlla waxul nga koy feeñal. Waaw waaw. Wa mallaahu déet Yàlla bi xaafilin muy aji sàggan, muy aji ñàkk yëg amata amul la ngeen di jëf. Tilka ñooñu day ummatun xeet la xat xalat gu wey, lahaa ñeel na ko maa kasabat la mu fàggu, wala kum ñeel na leen maa kasabtum la ngeen fàggu. Kenn ku nekk la nga jëf yaa koy akimoo. Wala tutoon defu leen laaj amma kaanu yaamaluuna lañ doon jëf, kenn ku nekk ak bàmmeelam. Benn xisib baa ngi soog a dem. Ah, na ngeen muñ léegi mu jeex incha allah, du ci dara, lii at bi at rek la. Kon ma daw tuuti oustaz, ma daw tuuti. Ok. Sayaqulu ashfa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba mu gàddaay jóge Makka ñëw Madina, hee dafa raaxaloo. Madina dafa am ay famille yu am doole, mooy bani Awzu, bani Hazraj, ab na aw Qayla, ñëpp daal di dugg ci diina gi. Ah, Muhammad dikk na, Muhammad dikk na. Yàlla mu ne yonent Yàlla Muhammad, Yàlla mbooloo mi rax na de, mbooloo mi rax na, am na ñu dugg ci biir. Yàlla buñ ci génnul ëllëg sa diina gi danañu gaañ de. Te yaa xew rek ñëpp topp la ngay tañax tañaxi, ku tëb dal ci safara tëbin dese na la de. Dégg ngeen wolof bi, ku tëb dal ci safara tëbin dese na la. Yow Yàlla boo ma bàyyee ñii sa diina gi du yegg fa mu jëm de. Yow Yàlla won ma naa feq yi. Yàlla ne man nag ëpp naa loola le, diw naa feq la, diw naa feq la, man du ma def loolu. Damay def loo xam ne yaa ciy xamal sa bopp kuy ku baax ak kuy bu bon. Ne bàyyil Makka, léegi na nga jublu Jérusalem ngay julli. Yonent Yàlla Muhammad bàyyi Makka di jublu Baytul Maqdis, mooy Masjidul Aqsa, moom lañ bëgg a tuddee suñu jardin bi. Yal nañ ci Yàlla yóbbu bésu fatu Makka lañ koy def, mooy fukki mooy altine bii di ñëw bu delsee ci la ñuy daloo pàkk boobale. Yonent Yàlla Muhammad jublu ma foofu di julli 18 mois, fukki weer ak juróom-ñett, mooy at ak genn wala fa la doon jublu. Ñëpp ne ah, Muhammad kay léegi jël na dëgg, yahud yëpp daal di dugg, nasaraan yëpp daal di dugg, bàyyi na Kaaba gi, jublu na Jérusalem. Waaye yonent bi di teen rek Yàlla, yoo Yàlla, xibla bii mooy bu Aadama, xibla bii di Makka mooy xibla Idrissa, mooy xibla yonent Yàlla Nuux, mooy xibla Huud ak Saalix. Yàlla jox ma xibla boobu. Yàlla di ko dëggle, Muhammad di teen asamaan ngir Yàlla jox ko xibla boobale. Ah, ci la Yàlla wàccee aaya bi ne ko nag bàyyil Jérusalem, dellul Makka. Ba mu delloon naa fekk yi naan ah cam diina gi de du diinay dara, tey nga jublu penk, suba nga jublu sow. Yàlla ne ko Muhammad kon gis nga sa bopp, ñi ànd ak yow ci Makka bàyyi ko, ànd ak yow ci Jérusalem, àndaat ak yow dellu Makka, ñooy mu'minin yi. Kon taalibe nii la war a mel. Taalibe la sa sëriñ lu mu bëgg bëgg loolu, sa sëriñ lu mu bañ bañal loolu. Waaye sa sëriñ bëgg li nga ne doo ko bëgg, doo taalibe. Dégg nañ kàddu gi. Taalibe sa sëriñ bi bu bëggee xaj sax na nga bëgg xaj googale. Da ngay mel ni Majnun Layla, benn góor la woon, dafa bëgg benn jigéen mbëggeel goo xam ne munu ko nëbb ba mu jóge mu dof, ñu tuddee ko Majnun Layla. Mu gis benn xaj bu génn kay Layla, mu téye ko di ko fóon, ñu ne ko lii xaj la de, mu ne Layla la. Kuy fóon xaj mu ne Layla la. Buy romb këru Layla mu teen ci kaw di nokki, ñu ne ko Layla mi ngi ci biir, mu ne jaww ji mu nokki xaj bàyyi ko, mu nokki ko doy na ma. Ba Layla faatoo ñu ne Layla dee na, mu ne seen Layla moo dee, man sama Layla mi ngi sama xol. Taalibe dëgg-dëgg noonu lay mel. Waaye bu neexee nga teew, bu naqaree nga daw, di ko yekkal, di ko xas, di ko ŋàññ. Boo teegoo yaa ngi koy jëw, yaa ngi jëw njabootam. Déedéet, doomu sëriñ sëriñ la doonte jàngul, jabaru sëriñ sëriñ la doonte jàngul, jarbaatam ay sëtam lépp say sëriñ lañu. Taaliba dëgg noonu lay mel. Saxaaba yi noonu lañ meloon ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lan moo ñu tee yegg Yàlla? Dana gis ku jël wird, dana wird ba sonn, du yegg ci maqsuudam, dañ koo aj wirdam dog na bu yàgg, foto la yore waaye amul bakkan. Foog nga dem beesalaat, nga tuub jéggalu, ñu soog laa baal, nga soog a enchaîné waat. Du loxoom, yadullahi lu mu teg fawqa aydihim, loxo bi loxo sëriñ bi la ci zahir, Waaye ci baatin loxo Yàlla la. Inna lazina yubaayunaka innamaa yubaayuna Allah. Ñii jaayante ak yow du yow, du sa loxo, waaye yow sa loxoy zahir la, ndax nit la, yow la mën a gis, waaye loxo Yàlla la. Waaye nga jaayante nit, boo jógee nga yekk ko lu mel ni xeme, dog nga, nga jëw ko, nga jëw jabaram, nga jëw doomam, nga jëw sëtam, amatoo wird. Photo nga yore, photo nag bu daana buñ ko forul, ndox mi fa la koy yàqee, safara fa la koy yàqee. Kon delluwaat leen ci Yàlla ngeen beesali. Taalibe yu bari seen wird dog na bu yàgg. Waxuma ci man de, damay jàngale de. Man sama bopp xamu sama wird mu mel, waxuma tuma ba ci keneen. Kon mbir maa ngi noonu le. Sa yaqulu, ah ok, maa ngi jéggalu, xam mi ngi bëgg a guddi, waaye foog ma leeral. Mooy jàkk yëpp ci kaaba gi la jublu, waaye dafa am jàkk yoo xam ne dañoo bàyyi xibla. Boo nekkee biir masjidul haram da ngay jublu ci jëmmu kaaba gi ngir yaa ngi koy gis, waaye boo nekkul masjidul haram ba yaa ngi nekk biir Makka, da ngay jubloog masjidul haram, doo jubloog kaaba gi, ndax mënoo gis kaaba gi. Boo nekk ci biir masjidul haram, kaaba gi ngay jàkkaarloo ngir kaaba gaa ngi nii. Waaye boo nekkee biir Makka, masjidul haram ngay jàkkaarloo. Boo nekkee ci yeneen réew nag, Makka ngay jàkkaarloo ngir mënoo gis kaaba gi, ngir mënoo gis jumaa ji. Dégg nañ ko. Booy samp jàkka, tànnal ñaari bés ci at bi. Booy samp jàkka, tànnal ñaari bés ci at bi. Leeral naa ko sama téere bi bu baax. Bu ko Cheikh Ibrahima génnee, bëgguma mu génn fekk maa ngi dund, bu génnee dinaa am coow. Waaye bés bu ngeen ma dencee ngeen soo ko génne ngeen seet ko. Le 16 mai, jant bu génne rek kaaba gi lay tiim. Bind leen ko, le 16 mai, asadis asra min shahri maayu. Le 16 mai, mai mooy weer bi ñu nekk de. Waaw, ah, le 16 passé na de. Le 16 mai, bu jant bi génne rek kaaba gi ci lay tegu. Bés boobu ci loo ko dàkk, booy jubal jàkk, boo ko jubal doo bàyyi. Le 16 mai, mai mooy weer bi, 16 fan ci weer bi, at bu nekk bu jant bi génnee kaaba gi lay tiim. Ñaata bés laa wax? Le 16 ak le 9 juillet, mooy weer bi di ñëw bi ci tegu. Le 9 juillet, le 9 juillet, jant bu génnee kaaba gi la tiim. Boo ci dàkkee sa xibla rek kaaba gi nga jot. Waaw, tey nag da ngeen di joxe àllarba de. Waaw, bii génnee guma ko de, tey laa ko génnee. Ah, Ousmane, tey alay sago hande kam mi yarat keddam kam. Masha Allah, yal na Yàlla fay leen. Bu leen ko fàtte de, gis ko ci téere yi yombul. Téere yomb. Gëstu naa ko ñaari fan yooyu yëpp, fexe naa ba mu fekk ma Màkka. Le 16 mai mus na ma fekk ma taxaw ci weti kaaba gi, ma seetlu ko ba jant bi génn, maa ngi yore sama jumtukaay. Ak le 9 juillet ba mu génne te mus naa fexe ba mu fekk ma ci weti kaaba gi. Nattu naa ko, nattu ko, ndax dem naa foofu ba 10 yoon. Nattu naa ko, at bu nekk ma nattu ko, mu daal di nekk. Moo tax mën na ko koo génne. Bu loon loolu du ma ko ñemee génne. Le 16 mai mooy weer bi ñu nekk, ak le 9 juillet bu génnee rek, foo nekk ci àddina gi xamal ne tey fi mu ne tekk ci sa kaw jë téenoo sëggoo rek mi ngi foofu. Wax bi leer na. Waaw, wax bi leer na. Incha Allah, yal na ko Yàlla saxal ci yéen, incha Allah. Caméraman bi jërëjëf, yal na Yàlla fay la, Yàlla guddal sa fan. Ñëpp a ngi toog, mi ngi wër rek ngir lii ëllëg ñu beelal ko ci ummatu Muhammad. Yal na Yàlla may la ba doo wéeru ci alalu kenn, jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mi ngi noonu la. Sa yaqulu, waaw, sa yaqulu xel si naa wax ashufa, waay des ñi, mina naas ci nit ñi, maa wallaahum, ana lan moo leen wolbati? Waaw, ana lan moo leen ne waqeet an qiblatim, seen penku ba, allati seen xibla ba nga xam ne kaanu nekkoon nañu aliha di ca julli. Xul waxal lillaahi aji sax la ñeel Yàlla almashriqu, waaw, fi jant bi di bawoo mooy penku, wal maghrib.